Ak Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoon ak yéen.
Loon ba MCA egsi bu yeboo nga lalli Minan centre d'affaires, bërëb bu mag boo xam ne lu baax lépp fa la dajaloo. Dañuy jaay nag ay produits alimentaires, cosmétiques ak vaisselle. Waaw, Minan centre d'affaires ñi ngi nekkee ci Touba Janatu Mahwa, bopp tali, jàkkaarloo pale Njuga Kebe. Gérant ba di Xaadim Bamba Caam. Lu jëm ci wàllum alimentaire, am nañu ay beurre yu baax. Waaw, beurre yi ngeen taamu, lu ci mel ni beurre président am nañu ko, am nañu chocolat Nutella, Nutella bu neex, am nañu mayonnaise, am nañu lait Nido, am nañu tamit Gloria, am nañu l'écran Bridel ak yeneen. Wàllu boisson nag ñoo ci man, ay boisson yu neex lañu am, Presséa, jus best ak yeneen jus, ay jus de fruits yu neex. Ñu ne ndax foofu ngeen di yem? Ñu ne déedéet, am nañu fromage gruyère, jambon, hot dog, laay lay la viande hachée am nañu ko, saucisson itam am nañu, ay poulet, pomme de terre surgelé, am nañu tamit ay fruits yu baax, moo xam muy pomme, orange, mangue, banane ak yeneen yi ngeen doon wër. Am nañu kaki, am nañu prune, am nañu tamit melon. Bërëb ba yaatu na, fa ngeen di fekk lu baax lépp. Bu dee nag ci wàllum cosmétique, am nañu ay pâte, am nañu brosse, am nañu ay huile yu baax lool ci seeni yaram, am nañu tamit ay huile de massage. Gaaw leen dem MCA di Minan centre d'affaires. Am nañu gel de douche, ay gel de bain yu baax ak yeneen. Minan centre d'affaires la fa am ay bagage yu baax. Wàllum vaisselle itam dañ ci yëngu, am nañu ay taas yu rafet yoo xam ne fu ngeen ko teg rek ñu laaj leen fu ngeen ko jëlee. Ay thermos itam am nañu ko, glacière, cuillère, fourchette am nañu ko, ay plat yu rafet nekkee ci Touba Janatu Mahwa, bopp tali, jàkkaarloog pale Njuga Kebe bi. Gérant ba di Xaadim Bamba Caam, ngeen mën ko woo ci numéro téléphone bi:
77 658 56 49 wala 78 550 90 12.
Muy bërëb bi yëngal jamono. Lii moo tax waa Touba yëpp di ko waxtaane. Bërëb bi le fa la yu baax yëpp daje.
Ngeen jëf mbokk yi ànd ak ñun ci Senevision, ñu ngi leen di nuyuwaat, di rafetlu ànd bu ngeen di ànd ak ñun. Àndaat nañ ak Serigne Malick Guèye mi nga xam ne kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal ak ci àdduna bi ci wàllu li nga xam ne mooy pajum cosaan ak yu baree bari yoo xam ne gàlloo na ko. Serigne Malick, ñu ngi lay nuyuwaat.
Waaw, suñu Aroona, ñu ngi lay delloo nuyoo, di nuyu mbokk yi bitim réew, waaye di nuyu mbokki Sénégal, di ñaan suñu borom def fi jàmm. Kon nuyoo baa ngoog, suñu Aroona.
Jërëjëf, kon am nañ mbégte mu yaa àndaat ak yow, di ci sant sunu borom bu baax nag. Serigne Malick Guèye, tey ñi ngi fas yéene waxtaanee li nga xam ne mooy ananas ak meew. Gis nañ ñu bari di leen boole ci koor gi, ndax bokk na ci lu gën ci wér-gu-yaram?
Jërëjëf Aroona, xam nga am mag ñi dañuy wax ne njaxas boroom xam-xam moo koy mën a def. Njaxas civil waru koo def, ndax nit ki dina topp bëgg-bëggam ba jaxase ñaar yu ànd, lor ko koy naan wala mu lor ko koy lekk, te bu boobaa ndeysaan da di metti. Te fii jamono toll, jigéen ñi dañoo bëgg créer lu bees, bëgg di bëggal seen borom kër yi. Te loolu lépp it bu fekkee ne xam-xam amu ci, problème mën na cee am. Moo tax nit ki balaa créer daa war a laaj borom xam-xam ndax lii ak lii ànd na. Su ne ko ànd na, mu soog ci dugg. Su ne ko àndul, mu soogoo moytu ko. Kon xam-xam mi ngi tàmbalee ci booy créer, da ngay xool yi ànd nga boole ko, yi àndul nga moytu ko. Ananas ak meew poson la ci biir doomu aadama. Nit ki bu ko dee lekk rek mën na koo jural loo xamante bi mën na koo faat. Muy ananas ak meew. Orange ak carotte tam duñu ànd.
Orange
ak carotte. Orange ak carotte duñu ànd. Maanaam nga gratter orange, wala nga paccal ko, moo yaa xam ndox ma, wala nga def ko ay tranches, jël li nga xamante bi mooy carotte, fajate ko, jaxase ko di ko lekk. Loolu tamit ñaar yooyu poson la ci bu ko nit ki lekkee ci biiram. Bu àndee dugg ci biir rek mën naa jur musiba. Yaa ngi dégg? Soo ñëwee ci papaya ak limon.
Papaaya ak limon.
Waaw, gis nga ñoom ñaar booy xool, lee dafa suukare, lee xaw a am acide. Loolu ñoom ñaar tam kenn du leen boole. Donte neex na.
Papaaya ak limon.
Waaw, parce que boo ko jëfandikoo, xam nga day am arrière goût, day xaw a mel lu neex. Te foofu tam ci koor gi nit dafay bëgg lu saf, waaye ñoom ñaar boo leen boolee poson la ci biiru nit ki. Banaana ak limon aussi kenn du leen boole.
Tranché banaana ba mu neex la nga jël limon paccal ko ca, jël sa fourchette comme noonu ngay def. Loolu àndut ku koy def.
Di colle colle.
Waaw, ku koy def, ku koy lekk léegi nga dem foo bëgg di dem, ndax day sos dara ci biir bi te feebar day indi.
Est-ce que.
Te loolu yaakaar naa ne wóorul daal. Su ko defee li nga xam ne mooy ananas ak Coca Cola, ananas ak Coca Cola kenn du ko boole. Gis nga ko, ananas ak Coca Cola. Gis nga boo xoolee tam meew ak orange kenn du ko boole. Te ñu bàyyi xel ne koor gi meew da ciy ñëw lu baree bare bare bare. Arona, nit ñi dañuy jëfandikoo meew lu baree bare bare ci koor gi. Waaye yii ma leen wax rek nañ koy faral di moytu ko tey def ci très attention. Kon yooyu wóorul di ko jëfandikoo. Guyaab mooy guyaab ak li nga xam ne mooy banaana tam kenn du ko boole. Gis nga ñoom ñaar nin xaw a xelmete woo, nin xaw a bokkee cosaan, bokk ay yëf. Xam nga boo tranché sa guyaab def sa super, tranché sa banaana def ci, def sa limon, def sa ananas. Xam nga gis nga loolu dafay nuru lu jekk waaye wuur ci biir. Kon nit ki war na ko mën a moytandiku di ko jëfandikoo ci biiram. Waaye teewul nag Aaroon loolu lépp ban ko waxee tamit dis leen di lekk, waaye nan lañ leen di lekkee?
Aywa, kon nan lañ leen di lekkee, Serigne Malick Guèye?
Waaw, nes leen di lekkee nag, bépp lekk boo bëgg a jaxase na nga ko may yidda waxtu soo ko tegaale ci des.
Par une heure de temps, une heure de temps.
Waaw, une heure temps yu nekk daal mën ngaa jël benn affaire lekk ko, boo toogaatee une heure temps lekkaat bi ci des. Waaye nga boole ñoom ñaar ñëpp jëfandikoo loolee mën naa jur musiba de, ndax acide lay doon te poson lay doon. Waaw, am na ci ñoo xam ne sax ñoom buñ benn bi sax buñ ko lekkee bis boobu duñ lekkaat bi ci des, ndax moo gën a dal seen xel. Moo tax njaxas aussi boo ko xamul te bëgg caa lekk, boo gisoo boo demee ci Xuratul Ayni ak Cheikh Souhaïbou, yàlla na ko yàlla dolli leer, dafa wax ne nen, jën, yaa ngi dégg, soow du su ko boole.
Nen ak jën ak soow.
Waaw, te wér na, xam-xam moo ko jàngale, moo ko aaye. Lu ci nekk boo koy lekk nag waxee suñ loolu lépp kenn du ko lekk de, waaye du su leen boole.
De su ko lekkandoo.
Ok, barakallahu, di su ko lekkandoo. Waaye nag lu ci nekk mën nga koo lekk toog waxtu wala waxtu nangam wala ñaari waxtu soo ko lekk ci des, ndax biir dafa am lu mu nangu, am lu mu nangu. Dajale ay lekk ba mu neex la ci palaat nga dugal ko ci biir, loolu wuur. Biir doomu aadama du magasin bu am caabi boo xam ne da ngay ubbi def la la neex, ubbiwaat génn la la neex. Biir lu ci xas dugg war ngoo seetantal ko. Boo gisee sunu borom ni mu toppee doomu aadama, baaroom la la jox, baaroom yooyu day détecté donte lëndëm ngay lekkee. Lu bëñ war a sàq mi bu koy baaroom yi laal rek mu koy xam. Xool yàlla ni mu la bëggee.
Ca.
Luy bëñ war a yëy bu ko biir waree am rek dina ko xam. Xoolal ñetti transfert yooyu, loxo, bëñ, biir soog a ñëw. Kon moom sunu borom mi ñu jox loolu war na moo ñu njëkk a prêter attention ci ak lekk. Mu ne la bu guddee loxo yaay détecté lekk gi ndax bëñ yi war nañ ko mën a yëy wala waruñu ko war a yëy. Boo sob la bu duggoo ci bëñ ya, bëñ ya mooy annoncé lii dus ko yëy, lu ca topp mooy yàbbi. Boo demaatee ci njàngam Sëñ Soxna bi day wax ne yépp ñam wooy sàq mi te mënta moo ko yàbbil, ndax biir lu ca xas dugg génnewaat ko du yomb.
Ca. Kon daal bëñ mooy say, bëñ dana saytu.
Bën jee saytu, ndax fi dangay gis koo xam ne day yëy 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 mokkut mu wann ko, ma ngay def musiba.
Ca.
Boo yëyee yëy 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 mokkut yàbbil, loolu mooy sarti maanaam nit.
Waaw, parce que boo xoolee ci ndawal sax am na ci xeet yooyu da ngay yëy mu dëgër mel ni élastique.
Am na dootul yëy, maanaam bañ ba loolu nga tuddee sax, ah am na tur.
Waaw, waaw, am na tur, waaw.
Moo bu ko defee loolu nag moo lay joxoñ na la waree koo dugal ci biir, ndax ñetti jaar-jaar yooyu, loxo bi moo lay détecteel bëñ bi mën na koo lekk wala mënu koo lekk. Bëñ bi bu ko xoolee wëndeel ko ñaari yoon, wëndeelaat wëndeelaat ba sonn, xel nanguwut nga dugal ko ci biir. Yaa ngi dégg? Kon nag loolu defe naa ne kon mbokk yi war nañoo bàyyi xel programme boobu baax a baax. Su ko defee maanaam ananas dafay répété wu ci li nga xamante ni mooy koor gi. Dangay gis ku ci am ndox, gis ku ci am maanaam ñam, waaye dis na ko lekk, waaye na leen di moytu ko ananas di ko booleeg lu ànd.
Bari waa na ñoo xam ne dañuy xëddee ananas. Yeewu nit ñi yeew, ñoom ñu bañ a yeewu. Su ko defee bu ñëwee fekk mu faatu, ñu ne ah seytaane nangam wala diwa ko jox lekk daam démb. Fekk ne seytaane si mooy lan? Mooy boole lu àndut. Nit dee na fajar ba tey, boole yu àndut rey ko. Moo tax réew mi war na ñoo balu ak bu baax a baax. Bari waa na kun tuumaal. Te fekk ne tuuma gi lan la?
Léeg-léeg nit reerandoog nit guddi xëy mu faatu.
Waaw.
Ñu ne diw de fi la reeree démb.
Fekk xam nga lam reere lan la.
Fekk lam reeree du comme reerandool.
Waaw.
Waaye lam reeree la.
Kon balu ak war nañ ko def.
Waaw.
Ndax des fois di leen tuumaal as gor. Te fekk ne defu ca dara, yëgul sax tiwun. Ndax fi mu nii mën na maa lekk ananas ak meew mu jig ma, yow nga lekk nga am problème. Ndax suñu borom ma defee noonu ay yëfam. Faalun li maa yuridu. Di nga gis loo xamante bi bu ko nit lekkee dee, gis koo xam ne bu ko nit lekkee biiram ay métti rek mu jóge ca wéraat, waaye du dee. Waaye jigut ñëpp nag. Lépp loo gis am na exception. Suñu borom nag moo melal noonu doomu aadama. Ñii seen ruu dafa oyof, ñii seen ruu tal. Kon nag lii ñu leen wax yépp ab seetlu la, ngeen bàyyi ko, ndax yàlla tam mi ñu sàkk moo ñu sàkkloo ñuy tànn. Boo ñëwee ba ci am xar, boo ko rendee tey jii, du lépp ngay lekk ci xar mi. Am na loo xam ne boo ko lekkee ba ci digg bi da nga koy bàyyi ci suuf. Am loo xam ne boo rendee xar ma ci foofa nga ko rendee fa nga koy bàyyee.
Aywa, kon mi ngoog.
Kon yaakaar naa ne wax jàngoog.
Jërëjëf.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Malick.
Ak Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Senevision.com wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoo nag yéen.